Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfaati maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Masamba borom Ngathie Fall. Waaw, siyaar naa leen, siyaar naa leen, bëgg naa leen waa daara ji. Maa ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Ndongo li am di Modou Moustapha Baye Fall moo ñëwaat ak yéen ci émission ba ñuy wooyee Allo 18. Waaw, ñu tàmm di ko fi def saa su ne, moom laa leen indilaat tey jii ci bisu tey jii, muy bisu samedi bu tey 30 mai. Waaw, kon ñu fas yéene waxtaanee benn pàcc bu am solo boo xamante ne day lëkkaloo ak li xew ci jamono ba tey ci li ñuy doxee, muy mbas mi. Bismillah, ñu ñëw ci. Waaw, jaa ngeen jëfati waay mbokk taalibe yi, noonu la fay demee saa su ne. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci rubrique bu bees bi nga xamante ne dafa méngoo ak feebar bi di coronavirus. Donc ñu ne jàngoro virus la boo xamante ne donc par voie orale lay jaar, maanaam gémmiñ wala nasal wala ci bët yi, amaana fa lay jaaree ba dugg doomu aadama bi. Mais nee nañ bu duggee day nekk ci put bi laata ci biir ci diiru 4 fan ci lay nekk ci put bi. Bu amee yoon day daal di jàll. Bu jàllee fu mu jëm? Ci cage thoracique bi, fi ñuy wax poumon, maanaam fii noyyi bi di jóge, fa lay daal di dem. Bu fa demee nag daal di endommager secteur boobu, mooy waral nit ki par la suite day mujj fàtt, mu yàq noyyam, mu ñàkk ci bakkanam. Kon nag moo tax tey ñu indi leen la fonction respiratoire, maanaam appareil bi tax nit ki di noyyi, fi noyyi di jógee, dënn bi ci boppam la ca biir, moom lañ leen fas yéene faram fàccal ci nu mu gën a gàttee. Akasa waaw, ci description bi léegi ñu ngi naan leen l'appareil respiratoire a pour fonction d'assurer les échanges gazeux entre l'air extérieur et le sang. Ñu ne l'air est transporté dans les voies respiratoires ou voies aériennes jusqu'à des poches où se produisent les échanges gazeux, les alvéoles pulmonaires. Muy lan? Dañoo wax ni maanaam appareil respiratoire, maanaam li tax nit ki di mën a noyyi, muy li féetee ci biir dënn bi, noyeekaayu nit ci boppam. Nee nañ maanaam ci mbind moom ni ko Yàlla bindee, mooy njariñam moom mooy defar ngelaw gi nga xamante ne moom la ñuy jëlee ci wàllum biti bi, dugal ko suñu biir dënn. Biir dënn am na lu ñuy wax poumon. Poumon boobu ay sac la, moom defarukaay ngelaw la. Maanaam bu fa ngelaw bi xasee ba yegg, ngelaw gi donte ci voie respiratoire yi lay jaar, voie aérienne yi. Voie aérienne mooy lan? Li ko jëlee ci bakkan bi jëm ba ci biir, wala sax gémmiñ nit dina ko noyyee. Waaw, mi ngi noonu. Donc nee nañ ci voie respiratoire yooyu lay jaar moom, wàcc ba ci biir dënn bi. Léegi bu yeggee ci biir dënn bi, foofu noonu dafa am ay poche yu fa ne, ay poche comme ni ma ko wax sànq, poche la. Poumon ci biir daa am ay poche. Ci biir poche yooyu nag, foofu la ñuy, maanaam foofu la liggéey bi di amee, fa la ñuy transformer ngelaw gi. Ngelaw gi ñuy noyyi ñun, nañ ci bàyyi xel ni ñun ngelaw gi ñuy noyyi du ngelaw gu normal. Ngelaw gi ñuy xëcc ci biti di ko dugal suñu biir dënn yi, boo xëccee ngelaw, inspiration bi, ngelaw gi dugg sa biir dënn du bu normal. Mais bu yeggee ci biir normal bi, bu yeggee ci biir poche yooyu, foofu nag la échange bi di am, les échanges gazeux. Maanaam foofu la yaram bi di téye oxygène bi la, léegi génnee gaz carbonique, parce que composition air oxygène la ak gaz carbonique. Léegi ngelaw gi bu yegsee ci dënn bi, poche yooyu ñoom ñooy def liggéey bi, ñu daal di koy segg, génnee ngelaw gu bon bi, moom la ñuy wooyee le gaz carbonique, ñu bàyyi fa l'oxygène. Gaz boobu nag moom mooy génn, mais buy génn day jaaree fi ñuy wooyee les alvéoles pulmonaires. Foofu mooy sac yooyu noonu, foofu la job bi di amee, ñu transformé ko, segg ko, la ca bon ñu propulsé ko ci biti, mooy expiration. Inspiration mooy dugal, expiration mooy génnee. Waaw kóore. Waaw kañ, léegi bi ngeen ko gisee noonu, nataal boobu noonu, lii la ñuy wooyee la cage thoracique. Maanaam fii la appareil bi nekk, fii la noyyi gi, fii lañ koy liggéeyee. Bu ngeen xoolee, xol bi moo nekk noonu daanaka ci digg bi, mais ci wet yi fii dafa am ay poche, ay poche. Fee mel ni beneen wet bi mu mel ni lu am ay branche. Loolu bu ci nekk ak njariñam, ña ngi ciy yegg si incha Allah. Waaw, léegi ñu ngi lay wax fii tamit ne la di la xamal noyyi gi fi muy jaar, comme ni ma leen ko doon waxee sànq. Nee nañ la fii le nez mooy narine et la bouche sont des orifices respiratoires naturels. Maanaam nit normalement.
Comme ni ma leen ko waxee sànq, nit day noyyee gémmiñ, di noyyee bakkan. Waaye ñu war a mun a xam ni seuls les nouveau-nés ñeneen, mais il faut savoir qu'un nouveau-né ne sait respirer que par le nez. Maanaam nit ki nga xamante ne day doog a juddu, maanaam liir buy doog a juddu, liir bakkan rek lay noyyee, mënul noyyi ak gémmiñ. Déedéet, liir du noyyi ak gémmiñ. Waaw, liir bakkan lay noyyee. Mbaaye ab magum nit ku dem ba atteindre yenn âge yi, comme dem ba gën a dëgër daal, dépassé liir, ba gën a dëgër nag, ba commencé sax mën a jooy ak yooyu, mën a def yenn kii, kooku dans ce cas là il sera dans les capacités de respirer avec la bouche que avec le nez. Maanaam kooku dina mën a noyyi ak bakkan ak wala ak gémmiñ. Waa kay, léegi ñu wax leen ngelaw gi daanaka fi muy jaar, fi ngelaw giy jaar booy noyyi, boo xëccee ngelaw gi ñi muy dugg. Nee nañ la l'air emprunte ensuite le pharynx. Maanaam pharynx buñ ko déggee mooy fond de la gorge, boo xoolee ci put ba. Parce que da ngeen war a xam tamit, gis nga bakkan dafa am kanaalu boppam, mais kanaalam ci put bi la branché wu, comme gémmiñ kanaalam ci put bi la branché wu. Mais put dafa am partie bu ñam di jaar ak partie bu ngelaw di jaar. Moo tax ñu naan la booy lekk bul wax, parce que mun nga nekk di wax, xam nga ci biir wax da ngay génnee ngelaw di dugalaale ak sa gémmiñ, far nag ñam nga ngay lekk mu pepp ceeb, benn pepp ceeb laa la wax, bu tëbee rek jàll ci côté bu ngelaw wi jaar, fa la nit ki di coroxaanee. Loolu mooy coroxaan. Nga sëqat, ñu naan la rëqal gannaaw geeg defal nii, mbir moomu la, loolu moo koy joxe. Moo tax ñu ne la ngelaw gi bu jaaree ci pharynx bi, pharynx bi nag mooy catu put bi ci suuf. Boo leen xoolee description bi ci suuf, liy yóbbu ñam ya ak li nga xamante ne mooy yóbbu ngelaw gi bokkul. Léegi nag ngelaw gi ñuy noqi ñun, bu ñuy noyyi boog du moins, boobu mooy jaaree foofu, mooy jaaree ci pharynx bi wàcc. Waaw, donc ba tey ñu leen di xamal kon ni maanaam ngelaw googu donte jaar na foofu, bu jaaree foofu, nee nañ la avant muy jaar ci bu noppee foofu boog, bu jaaree foofu ci pharynx bi, mooy fond de la gorge bi, fa lay wàccee. Donc jël conduit respiratoire, mooy li ma leen wax, partie bi nga xamante ne mooy yóbbu ngelaw gi. Waaw, kooku mu ngi situé au fond de la gorge, au fond du cou kañ, du moins au fond du cou, maanaam fi put bi jeexee. Bu ngeen xoolee am na fu mel ni kamb, sa loos bi boo ko lambee ni am na fu mel ni kamb. Voilà, au delà, à partir de là, foofu la éclatement bi di amee. Ngelaw gi nag doo ko jël yoonam, doo ko jël yoonam foofu. Mi ngi jaaree ci li ñuy wax larynx. Fee pharynx ngay am, fii nag larynx la ñuy wax larynx. Foofu nag ci larynx bi, foofu la corde vocale yi nekk ak tranchée artères yi. Corde vocale mooy liy génnee son voix, foofu la féetee, ci larynx la féetee, mais moom mi ngi ci suufu loos bi, fi loos bi jeexee tafu ci mbagg yi, foofu la féetee. Waaw, boo leen xoolee ci schéma bi rek, c'est bien défini. Donc léegi bu ngeen xoolee tranchée bi fi muy wàcc ci suuf di éclaté wu def deux bronches, loolu ay bronches lañ leen di wooyee. Waaw, comme branche quoi, mais bronche lañ leen di wooyee. Amenant chacune dans un poumon, bu ci nekk ci poumon différent, poumon gauche que poumon droite. Puis chaque bronche se ramifie à son tour comme les branches d'un arbre. Maanaam léegi kon boo xoolee léegi ci poumon bi, donc daanaka bu dugg see foofu, comme poumon gauche bi comme poumon droite, da ngay xool, gis nga ni mu mel, dafa mel ni xobu garab, daa mel ni branche u garab. Gis nga ni mu def ay génne yeneen tranche de bronche yi, pour won leen rek circulation air bi ci biir dënn doomu aadama yi, fi muy jaar ak fi muy aboutir. Donc moo tax ñu jox leen schématiquement ne leen day mel ni branche u garab, branche u garab bi nga xamante ne tey boo demee ba ci cat bi da ngay gis ay branche yu ndaw yu génn ci benn branche bi, noonu la bindoo. Léegi bu ngeen xoolee nag bronche yu ndaw yi ci suuf, ngeen di gis lu mel ni ay lu rond, xool leen ci dessin bi, loolu ay sac élastique la, loolu ay sac élastique la. Loolu nag la ñuy wooyee les alvéoles pulmonaires. Waaw, loolu la ñuy wooyee les alvéoles pulmonaires. Loolu boo ko xoolee ay comme genre ay rondelles yu sew yi ngeen di gis foofu, foofu la ñuy wooyee, nu ñu koy wax te vaisseau sanguin. Loolu ay vaisseau sanguin la yu sew, parce que foofu ñu bàyyi xel que ni tamit ci biir poumon.
Am na partie yi nga xamante ne tamit deret moo koy alimenter, moo koy dundal. Ce qui veut dire, comme li ma leen jàngale woon ci circulation bi, circulation sanguine bi, pour xamal leen ni doomu aadama amul fenn ci yaramam fu deret dul yegg. Deret moom mooy maillon principal bi. Kon ñëw na ba ci biir dënd bi. Kon léegi loolu noonu ma leen wax fii, loolu mooy jaar-jaaru ngelaw gi ci suñu biir yaram, fi muy jaar ak fi muy mujj. Cage thoracique bi, cage thoracique bi, foofu fa la reproduction bi di amee. Fa la ñuy jëlee ngelaw gi ñu absorbé ci biti, indi ko suñu biir kër, biir dënn ba. Ngelaw googu nag la ñuy xaaj, foofu la xaajaloo gi di amee. La ca bon muy les gaz la ñu génnee ko, la ca baax mooy oxygène bi. Boobu nag mooy des, parce que tamit pour ñu xam ni oxygène bi tamit deret bi moom da cee soxla, moom deret bi. Moo tax fii da ngay gis ñu ne la les alvéoles pulmonaires sont tapissés par des fins vaisseaux sanguins. Ay vaisseaux sanguins yu ndaw ñoo ko wër. Alvéole pulmonaire yi mooy ci catu bronche yi nii, da ngay gis ay bopp yu fa ne, bopp yu ndaw yooyu, du bopp quoi, lu rond la rek quoi, comme forme bopp, mais loolu alvéole pulmonaire lañ koy wooyee. Mais nag li ko wër moom ay vaisseaux sanguins yu sew ñoo ko wër. Maanaam foofu deret bi moom à son tour day dundee oxygène foofu moom. Donc ñu mën a jàngee ci loolu ko ni kon déjà ñun war nañ mën a xam ni ñun kon buñ ñu waxee tey doomu jàngoro buy naaw war na mën a dugg ba suñu biir dënn, ñun war nañ ko mën a gëm. War nañ mën a bàyyi xel tamit ci environnement yi ñuy dund, parce que da cee am ay phénomènes yu bari yoo xamante ne mi ngi am ci jamono ji te mi ngi lor ay doomu aadama. Gis ngeen àndu cuuraay yi, lu jara bàyyi xel la, parce que charbon de bois lañ la wax. Charbon boobu noonu dafa am ay gaz, dafa am ay gaz moom it, te gaz am c'est toxique. Nee nañ gaz bi du dañ ci charbon bi tant que charbon bi lakkul ba xonk cur. Mais fileeg mi ngi des lu ñuul, fileeg mi ngi des partie bu ñuul ci këriñ gi, charbon bi kon ñoragul. Fileeg ñoragul tamit, jàppale lu ñuul boobu li muy gën di tàkk muy gën a joxe gaz. Beneen a ngi foofu muy gaz butane bi ñuy utiliser di ko fanaanoo ci biir néeg, donte explosé wul, mais gaz mun na am fuite bu ndaw boo xamante ne yow mi doo ko seetlu, doo ko bàyyi xel, nga koy noyyi. Intoxication mun na, non, dalay asphyxier sax bokk, du la intoxiquer mais dalay asphyxier, maanaam day dagg sa noyyi, dugg na sa biir dënn bi. Yow imaginer dënn boo xamante ne la ngay noyyi mooy ngelawu Yàlla bi, air naturel bi ñuy woowe air pur. Ci biir air pur boobu sa dënn bi nee na air pur bi doyuma, bu yegsee dama koy segg, ma génnee gaz ya desoon ci air boobu, ma refoulé ko ci biti, nga noqi ko mu génn. Oxygène ba fi ne ma jox ko sama deret ndax moom it da ciy soxla. Léegi nga nar koo tëj ci biir néeg, yow nga nar a tëj jëmm jooju ci biir néeg, toog ak gaz ci biir néeg, tëdd fanaanoo ko. Ci nga fuite bi du la may sax nga nelaw ba 4 heures du matin, da lay wàccee. Kon lu jar a bàyyi xel la loolu it. Donc ñu tënk ci tamit que ni dans la vie dafa am loo xamante ne nit ki yaa koy jàngal sa bopp. Leçon bi ku ko déglu kon xam ni kon nit ku nekk war nga dund ci environnement bu sain, war nga am respiration bu normal, bu équilibré, war nga mën a di noyyi air pur de tout temps. Waaw, am na ñoo xamante ne nag Yàlla da leen nattu ñu yor feebar bu mel ni asthme. Ma ko fiy wax chaque fois, dama ko fiy jàmbat, asthme ak diabète. Mais asthme dafa am ay critères boppam, am li muy bañ, am li muy bëgg. Ñooñu ils ont leur traitement spécial. Mais pour une personne normalement apte, amoo benn feebar dënn, feebaru respiration, problème yooyu amoo ko, yow yaa war a mën a suuxat sa dënn bi, parce que organe bi nii day jël, day jël, waaw, day jël de. Organe bi nii, dënn bi nii day jël, te lu fa ñëw te bokk fa da koy endommagé. Parce que poumon, nañu xam tamit ni poumon ay kii rek, cartilage la daanaka, du cartilage sax, mais ay kii la, nuñ koy waxatee, ay sac la, ay sac la, ay sac la yoo xamante ni ñu ngi ci biir, ñu leen di wooye ay sac à air. Ñoom ñooy jël ngelaw bi, ñoom ñooy def distribution bi. Ñoom ils sont fragiles, dañoo nooy, dëgërul. Poumon amul yàq. Dënn li ci kaw lu ko enveloppé, li ko muur, loolu mooy par exemple les côtes, côtes yi ñoo ko muur rek ak la partie dorsale, mais à l'intérieur y a pas d'eau, y a pas d'os, y a pas d'os à l'intérieur du poumon. Amul benn yax bu fa nekk, lépp lu fa nekk dafa fragile.
Kon déjà yow doomu aadama bi kooku yaa ko war a tàmmal liggéey bu normal, liggéey bu adaptable. Donc daf ñuy yóbbu ni kon ba tey buñ demee ba tey ñu toll ci jamono yoo xamante ne dañuy dajeek ay feebar yoo xamante ni ñaa salte koy indi nangam sangam. Nit ki ma ne la yaaram fa nga dëkk sax war nga éviter teg mbalit ci biir kër gi ba muy xeeñ. Loolu baaxul. Bakkan xamul xet bu bon ndax la muy noyyi ci biir la jëm. Kon ngelaw gi dugg ci biir dafa war a wér, dafa war a leer. Nañ koy bàyyi xel ñun ñëpp. Këriñ gi dee leen ko fay, génnee leen ko ci biti. Ànd cuuraay, cuuraayal sa néeg, boo noppee génneel ànd bi ci biti. Cuuraay bi nii bu ko lakk bu mu xëm, baaxul ci yow. Gaz bi bu ko fanaanoo, sondel bi bu nekkee ci néeg bi feyal. Yooyu baaxul ci dënn doomu aadama. Ay tàkk-tàkk yi gars yi di wax sax day yomb, mais feebar la lay jox. Bàyyil ak moom ngay sëqat wala di am ay problème respiratoire, ay retard respiratoire. Am ñi nga xam te ne seen récupération day yéex, maanaam bu ñu defee activité bu ndaw da ngay dégg ñuy xiixat parce que seen récupération day yéex. Yooyu koy waral. Donc looloo doonoon suñu leçon wu tey, moom lañ leen indiloon. Waaw, di ñaan itam Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ak jekku ndigal, Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir ak najaaxa. Saxaadatu daara yi ni ma koy ñaanee saa su ne, Yàlla na jàmm yàgg fii ci daara yi jëf jël. Bëgg naa leen, siyaar naa leen. Ndongo li am di Modou Baye Fall bu ngàcc maam Masamba borom ngàcc Fall. Waaw, moo fi jaaraatoon encore. Waaw, doon leen amal Allo 18 bi, di leen jox rendez-vous suba ci surprise bi. Xam naa léegi léegi Baye Khadim Diouf Bichri dina ñëw wax leen ka. Jërë ngeen jëfati Baye Fall yi ak Yaay Fall yi. Acca yàgg yokk wér, ah dooley maam Modou Moussa Fall.